Mandat mi ngi en cours. Léegi nag bu dee Ousmane moom moo ne dafa démissionné, léegi dafa war a am këyit yu koy firndeel. Këyit yi nag Maam Alla ko yor, moo tax may interpellé Maam Alla direct que mu publier ñu lettre bi nga xam ne Ousmane Sonko bindoon na ko. Bu dee dafa suspendre woon mandaam, ki ko remplacé woon génn rek ñu dugal ko mu continuer doxal ay yëfam. Léegi nag président Diomaye, bu dee dugg bi du yoon, ñii ay député lañ. Te man dama jàpp ne problème bi yëpp waa Takku Wàllu la nag. Yi ñu ne fii di wax ni yëpp waa Takku Wàllu ko fi indi. Parce que nooy gisee loi boo xam ne nee nga du dëgg du yoon, nga war ko attaqué, attaqué woo ko. Tey taf grand Tafsir am na sañ-sañu wax moom mii. Ke ñoom Anta Babacar ak sama 13 députés yi am nañ sañ-sañu wax, mais Takku Wàllu moo amuñ leen luñ wax. Ndax barki démb lañ taxaw ne jalgati nañ loi, ñu ne wóob, waaye ñu ne ñoom seen yoon newu ci, ñu ne président lañ ciy diglu. Tey jii nag ku ci taxawaay président laay diglu. Président li mu wax leer na naa ñi, nee na mandat bi en cours, kon du moo koy réglé de. Ku ci nekk nag sa cër na nga ko réglé sa bopp. Opposition bi nañu def li seen rôle wax, seen rôle parlementaire. Ñi nga xam ne ñi ngi au pouvoir moom ñi ngi ci seen yoon, ñii dañuy forcing moom, ñii neexaluñ kenn, sarax ndonga njaay la ñuy def.
Ba mu tibb ak
seen doole. Assemblée boo xam ne nag di début à la fin ñi ngi koy jalgati, alors intégré waat fa Ousmane Sonko, man de awma ci problème, ndax di début à la fin suñu déglu Tafsir mi, chaque jour loi bu jàll ñu ne jalgati am na. Comme jalgati mu ngi am di continuer daal, nañ leen bàyyi ak seen assemblée seenu jalgati, ñu mandat seen i mandat, seen i député la ñoo gagné. Bu ñu demee Sénégal nag, bu ñu demee bay falaat.
Institution la boo xam te ni kenn waru ko
Mais barki dem ma Mamet.
Ay loi moo ñu tënk ni ko tax.
Xam nga man yéen fi ngeen toll, man dafa mel ne dama koo romb. Yéen a ngi toll ci règlement ak ay loi. Tafsir a ngi nii, témoin la. Depuis ñuy voté ba tey, loi bu ñu voté, dégg nga Abdou Mbow sax di leen ko wax, bu ngeen demee assemblée kii conseil constitutionnel ñu dàq ko. Mooy ci jalgati, jalgati, jalgati. Léegi nag ci seen biir jalgati googu ñu ngi seen rôle ba léegi. Léegi bañ leen waree freiner lañ leen freiné, war doon lañ leen freiné wut. Bu doon loi bi bañ ko dugalee, opposition bi amoon nañ ay nombre de députés attaqué ko, loi bi conseil constitutionnel dindi ko.
Waaw, kenn wax.
Boobaa même boo fa dugalaatee Sonko, dañuy bind saisir ministre de la justice, mooy saisir assemblée rek, ñu génne waat Sonko tranquillement comme ni ñu génnee Barth, ni ñu génnee Barth. Mais tey xàllal nañ ko yoon boo xam ne bu waxee bu dugg toog ku koy génne. Léegi kan la situation bi, kan la opposition bi, ñenn ñi la. Bi ñuy alerté di wax lii yëpp lii la woon. Moo tax jëratul sonn.
Très bien.
Nekk ci di wax da ngay sonal sa bopp. Parce que ku ci nekk ay calcul politique la. Ñii ñoo war a wax, waaye ñëlee ma dégg ñu naan xaw ma conférence de presse xaw amul lu ñu wax.
Ah, daañu leen déglu suba.
Lu ñu fi wax man du ma leen déglu, amul lu ñu wax. Ba ñu waree faj fajuñu, góom bi nag law na, egsi na léegi xoolal.
Moom alerté na ci biir ak biti.
Bañu ba déggoo man la am na sañ-sañu wax.
Waaw.
Te buy wax day siggi. Ñee bu ñuy wax dañuy sëgg. Moo tax ñu ne leen woon, mbir mii di dem, bu ngeen ci mënee dara faj leen ko. Ñu taxaw naan ay calcul ak Jomaay na jël ay responsabilités am. Président Jomaay mii ci yoonam la nekk, ci boppam la ne, Sonko ci boppam la ne. Député yi ñoo fi waroon nekk sénégalais yi. Ñoom kay dañoo war a xeex ba ay nombre de 27 ak ay 17 députés yi recours. Benn député rek war naa mën a def recours dans les normes. Man loolu ñoom war nañ ko xeex ba ñu modifier ko.
Ci loi yi.
Ba benn député kese bu gisee ne lii jaarul yoon, moom sañ na jóg jël xaftaanam dem conseil constitutionnel ne leen lii du yoon. Mais lii ab assemblée ab jalgati la. Député yi li ñu leen wax leer na. Député jalgati weesuwul mu ne la man diw mii mooy man député diw laa diw.
Ah oui.
Pourtant diw fayu la salaire de, askan way génn seen impôt. Mais ñoom ñoo ne ñun ay député yi Sonko lañ di way ay ooyee yooyaa yi. Sonko kay mën na fa dellu. Nan ko bàyyi mu dellu. Buñ demee ba war a falaat assemblée bu soobee Yàlla, sénégalais yi bala ñoo voté lati ay député wala di vote falaat njiitu réew, dinañ tirer les conséquences lii.
De ce qui s'est passé, oui.
Waaw, lii di xew nii dinañ ci jël ay leçons. Mais Sonko ngoog, assemblée ngoog, El Malick nag xëy na li ma ko waxoon démb la dégg.
Mooy
moo tax dellool mandat jàmbur bi, moom xëy na delloo ko.
Mais toujours est-il que mais ni mu bindee communiqué bi, est-ce que delloo bi neex na ko?
Yaa même nag texte bi sax buñ ci ñëwee.
Est-ce que weñu ñu loxoom?
Texte bi sax.
Mohamed, il a dit après mûre réflexion.
Xaaral.
Après mûre réflexion.
Texte Biir texte bi sax.
J'ai vu que il a remercié tout le
Bi ma déggee mu ne au nom de l'intérêt de la nation.
Waaw.
Am na lu mu nëbb foofu, lu mu bëgg a wax te waxu ko.
Waaw, très bien.
Waxul sama loyauté ci Sonko de. Dane intérêt de la nation, c'est-à-dire réunion ba daa am lu ñu fa waxante loo xam ne mënu koo wax, wala daa am lu mu denc ci xolam lu mu tax même biir texte bi sax bari na ay non-dits.
Ah oui, si si, c'est à analyser.
El Malick, man nag sama lecture soriwut, waaye bari na la si waxul.
Très bien, alors.
Te comme ñun ay gone Youssou Ndour lañ, nee na da ngay jàng luñ bindul.
Lees waxul.
Waaw.
Déggal lu ñu waxul. El Hadj am na lu mu bëggoon wax te waxu ko.
Très bien. Cheikh, sa réaction, une première réaction par rapport à ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale.
Waaw Mohamed, dama lay xamal ni dama am mbégte mu mag a mag a mag a mag di jàkkaarloo grand Tafsir Thioye, muy député sénégalais bi bokk ci gën a brillant, macha Allah, ci suñu époque. Moom ak Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbow, dama leen di suivre lu bari bari. May am mbégte bokk ak yow plateau bi. Di nuyu sama rakk, sama xarit Abdou Nguer. Tafsir Thioye, li mu développé te mu ngi tiim kaamil bi nga xam ni moo tënk Assemblée nationale bu Sénégal. Donc li muy wax lépp lu ñu bind la.
Tout à fait.
Lu leer, lu kenn mënul dindi. Muy wane ni ñii fi nekk, ñoom li leen intéressé mooy jalgati. Waaye dañuy waxtaanee waxu Assemblée nationale. Assemblée nationale bu Sénégal bokk na ci njëkk am ci Afrique. Fan lañ ko jëlee? Ñu ngi ko jëlee ci Assemblée nationale bu France. Lan moo nekkoon d'abord objectif bi? Assemblée nationale bu France, ñu ngi ko teg 1789. 1789, daanaka ëpp na 7 at, 700 at. Bi ñu koy teg, nan la ñu def? Dañuy composer l'ensemble des citoyens français, quelle que soit couche bu ci ku nekk nekk, ñu jox la seen chance. Ñu jël li ñuy woowee un tiers de la République, jël benn quart ci clergé bi, jël benn quart ci paysans yi ak classe bourgeois, ñu def ko à l'Assemblée nationale. Moo jiitu la République française, daanaka sax moo enclenché réflexion yi leen jëmale ci démocratie ba ñu def la Révolution française, ba jële fa, comprendre nga li ma bëgg a wax, ba état ñëw. Donc lan moo nekkoon vocation numéro un bu Assemblée nationale? Fexe ba créer benn équilibre boo xam ni déséquilibre social bi am ci société bi, dañuy permettre pàcc bu nekk ci réew mi, askan wu nekk, giir gu nekk, xeet gu nekk, liggéey bu nekk, métier mu nekk, fu nekk ci biir, ñu jële fa nit teg leen ci Assemblée nationale bi, ñuy mën a waxal askan bi, maanaam député du peuple. Député du peuple mooy li nga xam ni la République mënu ko capitaliser, moom moo koy dajale ci kenn ku nekk ca ka fa nekk. Ni ngay duggee ci suufu askan bi di xam seeni jafe-jafe, seeni mettit, seeni naqar, te mënul ñëw ci kaw, ñu permettre la, defaral la li ñuy wooyee immunité parlementaire, mbalaanum kiiraay, nga koy dajale, dara du la ci fekk. Moo tax ñu ni ci pupitre bi, soo fa taxawee, lépp loo mën a wax ci àdduna, kenn du la fa fekk, dara du la ci fekk. Malheureusement, dañoo raté vocation wu lan mooy quintessence su véritable Assemblée nationale ci société. Boo xoolee Assemblée nationale, bu ma jógee ci bu France, damay ñëw ci bu Afrique du Sud par exemple. Afrique du Sud, bi ñuy commencé di def la lutte contre la pauvreté, di ñëw ci li ñu am pour tasaare seen koom-koom ci seen réew, ñu ngi inspiré wu ci Assemblée nationale. Afrique du Sud est le seul pays au monde bu am ñetti capitale, muy le Cap, Pretoria et Bloemfontein. Parce que Cap, dañuy Assemblée nationale bi, il faut ñu génne ko ci capitale bi exécutif bi nekk, yóbbu ko, utal ko capitale am. Justice bi am capitale, exécutif bi am capitale. Loolu bokk na ci li gën a diversifier économie wu Afrique du Sud. Capitale bu ci nekk, ñi nga xam ni ñoo yore mbiri réew mi te di ko doxal, dañ leen di yóbbu foofu, ñu dëkk fa. Su ko defee, dinañ mën a am indépendance. Malheureusement, loolu moom moo amul suñu réew. Moo tax ma ne député yi ñuy am 1960.